Gars yi ñu ngi waxtaan ci seen biir.
Ah, bu amee mooy li baax, bu amul lo mooy li baax it, ndax jàpp naa ne ku mel ne mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci parti bi war nañ di mën di waxtaan si surtout si yu mel ni amee, ndax réeroo moom mën naa am, waaye waxtaan it chaque jour mooy mujj. Te président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko, seen ànd moo gën ci réew mi, seen ñàkk ànd baaxul ci réew mi. Kon ñu ànd mooy li baax. Képp koo xam ne bëgg nga réew mi, loolu ngay ñaan. Soo gisee patriote yi ñu ci bëri di tiit, mooy bañ gàcce lañ def, ndax ku kenn xamul nga jaay ko ba ñépp xam ko. Kooku su ñëwee def leneen, te tey jii ñi nga xamante si nii ñoo koy jéem a ngemb, ñoom li ñuy wax mooy Yàlla na Yàlla xeeb dolli, parce que opposition bi ñu jàkkaar lool mooy amul argument, amul programme. Benn programme la am, jàpp ne sa bu tàqalee Sonko ak Jomaay, li mu bëgg mën na koo am. Jomaay, opposition bi leen rek lañ koy kàmbal.
Mooy?
Mooy tàqale ko Sonko mu def nii, moom ñu mën koo faagaagal. Maanaam Sonko kaaraangeeg Jomaay la, kaaraange. Maanaam sécurité Jomaay mooy Sonko.
Mooy Sonko.
Waaw, nit nag bu fekkee sa kaaraange moom nga fi bëgg a jële, bis boo fi jëlee sa kaaraange di nga ko réccu. Te Sonko mooy kaaraangeem, mooy aar Jomaay.
Très bien.
Tant que mi ngi ci wetam, opposition bi duñ ko mënal dara. Da ngaa gis kenn di ko song wala kenn di ko wax dara? Sonko la ñuy song, Sonko la ñuy saaga, Sonko la ñuy sosal. Jomaay kenn du ko wax dara. Yaa baax lañ koy wax, dangaa yaru, dangaa nangam. Yooyu moo ko war a njëkk a bañ.
Mais gis nañu ñoom boobu depuis démb ak léegi ñu ngi koy applaudir, naan ko dëkk bi autorité la manqué woon.
Léegi Léegi li ko waral.
moom mooy autorité. Oui.
Moom mooy dañ koo bëgg di def noonu ba fexe koo tàkkalee gaynde gi, ki nga xamante si nii moom moo koy aar, te kooku di ko aar, buñ ko tàggalee ak moom ba pare dugg ci diggante bi, li mu yor ñu këf ko. Loolu lañ bëgg.
Très bien.
Voilà.
Alors ñu ngi jëm ci bis bu am solo, muy le 28. Le 28 novembre. Mooy bis bi nga xam dañ koo jagleel martyrs yi.
Waaw.
Président Bassirou war cee teew.
Waaw.
Oui, nii situation bi demee nii, oui, bu réglé wul fii ak le 28, lan moo war a nekk seen taxawaay boobaa, yéen?
Non, jàpp naa ne bala ñoo àgg le 28 lépp dina réglé.
Oui.
Parce que ah, man de jàpp naa ne képp koo xamante si nii bëggul nga lu baax, nga nekk ci côté président Ousmane Sonko ak nga nekk ci côté président Bassirou Diomaye Faye, parce que damaa jàpp ne fii benn côté rek moo fi war a am. Muy côté Sonko. Waaw, benn pro moo am, mooy Sonko. Déggoo ñu naan ko pro. Kon Diomaye kañ la doon pro? Man de buñ daan wax pro, yow mi buñ nee pro sa xel ci Sonko lay dem wala? Ah, mas ngaa dégg Diomaye pro?
Diomaye.
Ah, léegi ki doonut pro nooy doone pro? Ah, nañ waxante dëgg, alburaax Diomaye du pro di. Buñ nee pro rek, sa xel ci Sonko lay dem.
Oui.
Kon pro Sonko moo fi am, pro Diomaye amul, ndax Diomaye du pro. Nañ bàyyi ba Diomaye doon pro. Bu Diomaye doonee pro, pro Diomaye doog a am. Loolu ni ñu koy waxee, ay saytaane lañ, ay saytaane, ay rambaaj. Man damaa jàpp ni képp kuy jéem a jaxase diggante président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy yow ab rambaaj nga.
Très bien.
Ab jaxasekat nga, ab saytaane nga. Dañ laa war a seppi ci suñu biir, sànni ca àll ba.
Lan moo tax kut ko kut ñu bëgg leen jaxase?
Mais parce que amuñu accès bi ñu bëgg a am, moom lañ amut.
Oui.
Ñi sàcc te bëgg mu raw ak ñi bëgg a sàcc, bis buñ tàggale woon président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, ñu joxal réew mi, nga gis ñun ñooñu ñoon ñuy tudd, ñun dañoo mas a wax ne ñun àndunoo ak ñoom. Ñooñu ñuy tudd, ñun dañoo mas a wax ne ñooñu àndunu ak ñoom, te ba léegi ci loolu la ñuy dox. Kon kay keneen koo xam ne da ngay dox ci leneen, yow la. Ñun fi nekkoon jóguñ fi di. Mooy ñun ñoonu jàpp nañ ne duñ ay nit yu baax, kenn wërta ànd ak ñoom, kenn waru leen recevoir. Li fi amoon 2021 ba 2024 ñoo ko fi def, dañ leen a war a teg ci yoon. Justice pour ñu rey 83 personnes yi.
Waaw.
Justice lañ bëgg, justice lañ soxla. Kon kay ku recevoir ñi nga xam ne njortu nañ ne buñ woote woon justice bi ñooñu dañ leen woo, ku leen recevoir.
Ñun loolu xamuñ ci dara, te recevoir bi man gëwuma ko.
Gëmoo ko?
Déedéet, ba keroog ma koy gis. Waaw, gëwuma ko de.
Très bien. Alors fàttali leen jox di nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel kàllaame ñu daaru professeur. Moom mooy suñu gan tey ci entretien spécial bi nga xam ne dañ ko jagleel actualité bi nga xam ne moom moo gën a fës. Oui, dualité bi nga xam ne ñu ngi koy wax. Dafa am leen loo xam ne feeñ na. Mooy congé bi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko jël na ko. Ñu bari nee nañu waruloo jël congé. Ñii di poussé naan dafa war a démissionner. Yacine Fall moom moo jël intérim bi. Lan mooy doon sa jàngat bi?
Waaw, conseil moom bi conseil bi ñu juddoo ba léegi fi lañ ko fekk. Yow yaa ngi jël conseil, say moroom a ngi jël conseil. Du jël conseil wala amuñ droit?
Ok.
Ah, jël na ko, lu ci problème? Ah, du ko jël. Ministre yi fi nekk daawuñ ko jël.
Ok.
Président sax da koy jël. Président jëlu ko fi woon.
Ok.
Ànd ak soxnaam.
Dem Île du Saloum.
Te moo jiite réew mi. Sonko xanaa du nit moom ba waru koo jël. Ah, man de Sonko mooy ñaaw yaay dëgg. Sonko daal mooy ñaaw yaay. Moom daal ab robot la. Warut a jël conseil.
Warul jël conseil.
Ba bu jëlee conseil mu jur coow ci mim réew. Mooy waral Sénégal kenn xamut lu ñu bëgg. Moo tax ma ne la gis nga bañ Sonko dem safara kese lay indil nit. Ñaar ñi ko bañ ñëpp ëllëg yowmal qiyaam boo dajee ak ñoom safara nga leen di gis. Parce que dañ koo bañ a bañ a bañ a bañ ba buñ gisoon dëgg gii bañ Sonko jaral na leen bañ koo wax. Sànq rek seetaan naa ci benn journaliste bu naan Fofana xaw ma fële ci Sen TV.
Waaw.
Am ku woote ci ab télé ci Ahmed Aïdara xaw ma wax ne maanaam lii président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def bu dee daf koo def ngir naqaral président Ousmane Sonko, yàlla na ko yàlla teg lum ko du tale. Fofana ne Aïda Mbodj.
Ah bon?
Waaw, ci télé la toog di ko wax di analyser, dem na ci àgg ci naan dañoo war a dàq Aïda Mbodj. Loolu mooy journalisme.
Aïda.
Journalisme moo boo xam ne léegi yow da ngaa say gëstu yëpp ci TikTok nga ko bëgg a teg di puus vidéo boo gis jéem koo analyser xool noo ca taqale Sonko. Loolu moo yàq réew mi. Ay nit yoo xam ne dañuy wax te li ñuy wax yàlla taxut, kenn wërta wax ngir en nit. Mooy waral bu Sonko bu amee mbir sax ñu ne waru koo am. Kan moo moom conseil? Conseil sart réew mi moo ko dogal wala dogalu ko, li muy def yoon la wala du yoon, loolu lañ war a xool. Daa jekki-jekki toog këram wala.
Très bien.
Ay mbir la yu ko yoon may mu war koo jël, te ba mu ko waree jël sax daa yàgg ndax daa sonn. 2021 ba léegi Sonko noppaluwut. Président di ko jël, ministre yi di ko jël, député yi bu yàggul jëluñu ko.
Ok.
Jëluñ ci lu mat 3 weer. Ñii ci rajo yeeg télé yi da ngay toog ba yàgg kenn ñu ne daa jël conseil.
Am na de.
Ñu ne du jël conseil, day jël conseil dëgg. Comme naqari nga dem primature toog fa xaar ko ba mu ñëw, mais day jël conseil par la force.